Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Clédor Sène, nekk njiital mouvement bi ñu dippee Clair Vision, ne candidature kii di Amadou Ba lu nama sabab du gagné élection présidentielle 2024 ñi jëm du jógee ci opposition bi, waaye moo ngi nama bàyyeekoo ci ñetti rivalité yi nga xam ne waxtu bu ñuy wax ni moo ngi am ci biir APR ci boppam. Si li ni mel, kii di Clédor Sène ne ginnaaw ba kii di président Macky Sall tàmmoo kii di Amadou Ba, daal di koy tabb ngir mu nekk candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, ne loolee kii di Aly Ngouille Ndiaye mënu ko woon a nangu, ndax ne kii di Aly Ngouille Ndiaye daa am base politique am biir Linguère, te kooke bépp élection bu mus a fekk ci réew mi di Sénégal ak régime kii di président Macky Sall daa gagné élection yi foofee mu dëkk. Waaye tamit ne kii di Aly Ngouille Ndiaye daa nekkoon ministre de l'Énergie et des Mines, nekk ministre de l'Intérieur ci réewu Sénégal, xam lu bëri ci réew mi. Ne li ni mel moo tax ginnaaw bañ tabbee kii di Amadou Ba, mënu woon a topp ci ginnaaw kookee nga xam ne élection yi mu fekkee yépp ci régime kii di président Macky Sall, parcelle ba mu dëkk dañ ko faa gagné. Kii di Clédor Sène ne li ni mel moom moo sababoon kii di Aly Ngouille Ndiaye mënul woon a topp ci ginnaaw kii di Amadou Ba. Waaye tamit ne ginnaaw ba kii di Aly Ngouille Ndiaye déclaré candidature am, daal di créer parti politique am, yemul rek ci loolee, ndax ci waxtu bi ñuy wax ni kii di Aly Ngouille Ndiaye moo ngi créer benn alliance, daal di ciy lëkkaloo ki ñu dippee Abdallah Boun Dionne, waaye tamit moo ngi ci bëgg a lëkkaloog benn ancien ministre ci nguuru kii di président Macky Sall. Te ne bis bu ñetti ñooñee demee, li ni mel dina méttiwaat bu baax ci biir APR, ndax ñooñee dinañ yóbbaale waat ñu bëri ci biir parti bii di APR. Ne ginnaaw rivalité boobee am ci diggante kii di Amadou Ba ak kii di Aly Ngouille Ndiaye, kii di Clédor Sène ne am na beneen rivalité bi nga xam ne dafa jaar ci diggante kii di Amadou Ba ak ki ñu dippee Mame Mbaye Niang. Ne rivalité boobee jaar ci diggante kii di Amadou Ba ak Mame Mbaye Niang, ndax moo ngi door depuis tàmbaleb coowalu rapport Prodac, te si li ni mel ñu tuddoon ci kii di Mame Mbaye Niang. Ne si coow loolee, kii di Mame Mbaye Niang daa jàpp que ne kii di Amadou Ba moom moo génnee woon rapport boobee, te si li ni mel taxoon na kii di Mame Mbaye Niang ñu daal di ko jële woon ci gouvernement bi. Ne ginnaaw loolee ba tey kii di Mame Mbaye Niang mënut a supporter kii di Amadou Ba. Ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw bu ko kii di président Macky Sall tabbee, kii di Mame Mbaye Niang dafa forcé daal di topp ci ginnaawam rek, waaye loolee mosu koo neex. Te loolee tamit moom moo sabab ñu dégg kii di Mame Mbaye Niang ci benn audio muy dingat kii di Amadou Ba, te ne lu leer ba am mooy que ne kii di Mame Mbaye Niang daa nekk di yàqal kii di Amadou Ba ci biir parti bi ci suuf, ci lu kii di Amadou Ba yëgul. Ne ginnaaw loolee am na beneen rivalité bi nga xam ne dafa jaar ci diggante kii di Amadou Ba ak kii di Abdoulaye Daouda Diallo. Ne ku ne Abdoulaye Daouda Diallo nag ne Arona Dia, waaye tamit ne Dembourou Sow. Ne ñetti ñooñee ñu dippee les apéristes de première heure, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo toppoon kii di président Macky Sall ba muy métti, ñoom ñoo àndoon ak moom daal di créer parti bi, daal di opposé kii di Abdoulaye Wade ba jël pouvoir bi. Ne ñoom ñetti ñooñee dañoo foogoon que ne kii di président Macky Sall buy tabb ab candidat du ko génne si ñetti ñooñee, ndax ñooñee ñoom ñoo njëkk ci biir APR. Waaye nag ginnaaw ba kii di président Macky Sall tànnee kii di Amadou Ba, ñoom ñetti ñooñee, pour respect pour kii di président Macky Sall moom moo tax ñu daal di topp kii di Amadou Ba. Waaye kii di Clédor Sène ne lu leer ba am mooy que ne duñ ko jàppale, maanaam dañuy daal di croiser les bras, daal di koy seetaan, waaye en réalité duñ jàpp ci combat bi ngir mu gagné élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm. Ginnaaw loolee am na mbir yu yees yu bàyyeekoo ci enquête bi nga xam ne waa sûreté urbaine bu Sénégal ñoo ngi ko doon amal jëmale ko ci kaw ki ñu dippee Ndella Madior Fall. Mbir yu yees yu bàyyeekoo ci enquête bi nga xam ne waa sûreté urbaine ñoo ngi ko doon amal ci kaw kii di Ndella Madior Fall moom mooy que ne foofee dañoo waxoon que ne pépinière bi ñu dippee woon pépinière Yërmande, foofee ñaari nit rek ñoom ñoo fa ñàkk seen bakkan. Waaye en réalité enquête bi daal dinay wone que ne ci pépinière boobee ñu dippee woon pépinière Yërmande, lu tolloog 6 liir daal dinañ fay ñàkk seen bakkan. 6 liir yooyee ñàkkoon seen bakkan ci biir pépinière bi ñu dippee pépinière Yërmande ñoo ngi doon uyoo ci turu Youssou Ndour, Mariem Akon, Bijou Ngoné, Zelenka Ndella Madior Diouf, Mohamed Samba Ndofène Ka. Ci 6 liir yooyee am na ñu ñàkk seen bakkan ci hôpital bi ñu dippee Albert Roger, ñeneen ñi ci hôpital bi ñu dippee hôpital Dalal Jàmm, Am ñu ci ñàkk seen bakkan hôpital bi ñu dippee SAMU principal, ak ñu ci ñàkk seen bakkan tamit ci clinique bi ñu dippee clinique L'Amitié. Si li ni mel ba tey tamit, enquête bi lu mu wane woon foofee mooy que ne ginnaaw ba bébé yooyu ñàkkee seen bakkan, kii di Ndella Madior Fall ba bu doon defar liñ dippee certificat de décès jëmale ko ci xale yooyee, da doon déclarer que ne xale yooyee bàyyeeko wuñ ci pépinière boobee mu géré te muy pépinière Yërmande, waaye xale yooyee SOS santé lañ bàyyeekoo. Ginnaaw loolee tamit, leneen lu dippee woon ci enquête bi ñu doon amal ci kii di Ndella Madior Fall moom mooy que ne jàppoon nañ benn animateur bu sant Sène te mu doon animé ci rajo bu ñu dippee Samir FM. Kookee nag moom la kii di Ndella Madior Fall di doon yebal ngir mu daal di suuli bébé yooyee ñàkkoon seen bakkan. Ginnaaw loolee tamit, am na juróom benn nunu yi nga xam ne foofee lañ nekkoon ci pépinière Yërmande di toppatoo xale yi, ñooñee tamit police daal dina leen di teg loxo. Ba tey tamit, lu yees ci mbir moomee mooy que ne ñooñee ñëpp ñu tegoon loxo, tey lañ leen di jébal procureur de la République ngir ñu daal di àddu jëmale ci cooloolee daal di leen di laal. Ginnaaw scandale boobee, kii di Mame Birame Wathie yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci liñ dippee séparation des pouvoirs ci réew mii di Sénégal. Si li ni mel, lu si kii di Mame Birame Wathie xamle woon moom mooy que ne si réew mii di Sénégal ñoo ngi ŋàññ bu baax pouvoir judiciaire, ne kookee daa war a jàmmaarloog pouvoir exécutif, waaye nag dañoo bëgg a fàtte pouvoir législatif bi nga xam ne moom moo nekk ci njiitalu député yu nekk ci biir Assemblée nationale. Te ne pouvoir boobee, ci waxtu bi ñuy wax ni rôlam bi nga xam ne moom mooy mu daal di contrôler action gouvernement bi, loolee defu ko tey, defu ko suba. Te ne li ni mel, lu koy firndeel moom mooy que ne boo jëlee budget gouvernement bu 2022 te xaalis boobee toll ak 6400 milliards de francs CFA, te loolee tamit ñu daal di koy voté biir Assemblée nationale, ne xaalis boobee ginnaaw ba mu amee at, maanaam en 2023, waa Assemblée nationale dañoo waroon a def bilan ci xaalis boobee ba noppi daal di jël rapport boobee daal di koy rendre public, Sénégalais yépp xam xaalis bi nga xam ne état bi jël na ko, fii ak fii la ko dugal, ci lii ak lii la ko dugal, ngir mu leer ci jëmmu Sénégalais yépp. Waaye ne Assemblée nationale ba tey amagul sax bilan jëmale ci xaalis boobee, maanaam amalul benn contrôle ci xaalis boobee nga xam ne ci wàllu boppam ci biir Assemblée nationale lañ ko voté. Donc ne lu pouvoir judiciaire di sooxee ci réew mi di Sénégal, noonee le pouvoir législatif tamit di sooxee ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.